Alhamdulillahi ndagam am ne ñu woote kan xam murid yi ñoo ko daa xalam ba tax na ñoo ko sakku woon. Dañoo bëggoon mbàcc ak njëreem ci tooli Mustafa al Karim ngir ñun liggéey banal la siim gayndeg ña loor la góor ña doon. Dañoo bëggoon mbàcc ak njëreem ci tooli Mustafa al Karim ngir ñun liggéey banal la siim gayndeg ña loor la góor ña doon. Góor ak jigéen ñépp a ñëwoon, jigéen ña man góor ña fa woon, mag ak gone kenn nekkuloon, yaa naa ni lii giiroo la woon. Bisub keroog boo fa ñëwoon ba gis na gaynde ya meloon, njël ba timis la nu waxoon, Cheikh Moustapha rekk a taxoon. Cheikh Moustapha yal na fi am 100 at yu topp miim ngir mu liggéeyal turandoom ba mel ne mag ña fi ne woon. Cheikh Moustapha yal na fi am 100 at yu topp miim ngir mu liggéeyal turandoom ba mel na mag ña fi ne woon. Amiin na ñépp na amiin, ku na amiin yal na nga doon ca am ca cër ya gën a doon ya buur ba Yàlla dige woon. Amiin na ñépp ne amiin, ku na amiin yal na nga doon ca am ca cër ya gën a duun ya buur ba Yàlla dige woon. Gaynde ñoom dañoo meroon xamee ku góor ak ku jigéen, jafe na lool mënoo ko woon, liggéey ba rekk leen ñoroon. Liggéey ba moom ëpp nam xel, rëyaay baag yaatu ga lool, jaaxal na ñey wër ak a xool, murit ya ñoo ko jaggi daan. Xel muy xalaat ak a xiyaas, dayab liggéey ba nel xalaas, deesu ko peese ci balaas, Yàlla ko xam kun fayekoon. Xel muy xalam ak a xiyaas, dayob liggéey ba nel xalaas, deesu ko peese ci balaas, Yàlla ko xam kun fayekoon.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Seex mi ngi leen di nuyu ci kàddu boppam, di ko jaarale ci Sëriñ Xaadim Jaw mii ak rakam yi mu àndal. Lépp di ay cant rek ak ngërëm. Mu ne da leen di seereel ne sant na rakam yi nga xam ne ñoo ne ci kanamam, ne ci gannaawam, te dara yokkatut. Ne sant na leen, gërëm na leen. Mu ngi leen di ñaanal kattan ak wér ak wërsëg. Kon mbooloo mi ñu xam ne yoon wi noonu rek lay doxee, ca Cheikh Mansour ba ci Baye Serigne, ba ci Serigne Cheikh, doxin wi wenn la. Kon nun ñëpp sëriñ bi wax na ne nan takkuwaat, laxasuwaat te fas yéene déglu ndigal, di bàyyi ay tere waxtu wu ne ak saa su ne. Sëriñ bi ne sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Baat yoonu ne woon naa ko jottali mbooloo mi. Bu noppee Sëriñ Xaadim yewee kenn ku ci ne déglu, jariñu, gudd fan, wér-gu-yaram. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, ci turu Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, ci njiital Sëriñ Xaadim ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp. Ñi Sëriñ Xaadim di jottali ay kàddu yoo xam ne la cay jiitu mooy sant Sëriñ Cheikh Diaw Mansour ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ko jiite, nekk ci kanam di dox te dara taxawut. Loolu nee na ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm, ndax doxin wi bu yànjee ci moom la, bu yaafu seen dox ndànkit ñu temp ànd ak moom rek, ndax mun ñoo dem ci kanamam, ci ginnaawam rek la ñuy nekk. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ginnaaw Ay jéegoom bar na ba mi ngi dox di waaxu du doxin wu bar ba buñ jëfee mu feeñ. Nee na loolu ñu ngi ko ci sant moom itam bu baax te di ko ci gërëm, di ko ñaanal suñu borom it mu wér te yàgg fi, yàgg jiite njaboot gi ci barke borom Tuubaa. Nee na sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Gannaaw loolu tim sëñ Xaadim dafa wax ne ñu jot li leen kàddu yi nga xam ne jëlee nañ ko fële ci ndigal la, ndax ndigal li bi mu ñëwee laataa muy ñëw dañoo sas 100,000 ñu yëkkati ko joxe. Ñu toogaat liggéey bi ñëw ñu sas ñu 400,000 80,000 ñu yëkkatiwaat ko joxe. Ba noppi door a dikk ci tool yi te di liggéey, te ba ñuy liggéey boobu ba léegi dara taxawut, lépp mat na. Te loolu taalibe yi yéen ñii rek yéen a ko def, taalibe yi rek ko def. Loolu it di ngeen xam ne jëf ji àgg na te suñu borom nangu na ko, ndax yàlla kese tax ñi def ko. Ñi ko def kenn defu ko ngir puukarewu, kenn defu ko ngir nañ ma dégg, ndax su doon nañ ma dégg dañ koy def ci rajo bi, kenn ku ne ñu joxe na nangam, waaye déedéet, kenn ku ci nekk da ngaa xool la sa xol attan nga yëkkati ko joxe ko ngir yàlla, te ku jëf ngir yàlla, yàlla moo lay fayal boppam. Loolu kon nag nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, te it cant gi ak ngërëm gi dafa mënta ñàkk, waaye waru ci sax, ndax kenn defulut kenn dara, kenn ku nekk sa bopp ngay defal, defal sa bopp ñi di la sant nag, kon war ngaa dolli waat ak cant te xam ne loolu ab soññee rek la. Loolu nañ ko xam. Te fii itam ñu nekk itam dañ fiy jóge, te kenn ku ci nekk bu ëllëgee la nga yóbbaale dong loola ngay am. Bañ demee fee itam ci boppam sëriñ bi sant na bu baax, gërëm na, yabal na fa sëñ Fallu mu ñëw ci njiital sëñ Ndiaye Guèye mi nga xam ne mooy jëwriñ seex si, joxe ay cant ak ay ñaan yu yaatu. Nee na na ngeen xam ne daal bu fekkee ne xol bu sedd sëriñ bi ngeen doon wut am ngeen ko, su fekkee ne ngërëm moom ngeen doon wut am ngeen ko, bu fekkente ne ak bëggam ngeen doon wut jëf ngeen ak bëggam. Kon loola sant na leen ci, gërëm na leen ci. Da ngeen xam ne aajo ju faju rek moo ciy tege. Loolu la wax. Nee na sant na, gërëm na. Nee na bisu tey bii daal sëriñ bi ak cant ak xol bu sedd moom la yendoo, ndax jëf ji rafet na, lépp sont na. Bañ jëfee jëf jooju ba noppi itam beral nañ ci ak cant waa kër sëñ Madiba Sylla ñi yoroon ngooñ mi, sant leen bu baax. Waaye sant nañ itam waa kër Baye Sëñ Jaw Mansour, nee nañ jëf ji kawe na fiñ ko séentoo woon. Xol mu sedd na guy, jottali na ko sëriñ bi noonu la ko waxee. Bañ noppee itam sant nañ waa kër Sëñ Rijaal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu, daal di naaf tool yi ba mu àgg tàmbali nekk ci mbàcc mi. Ñooñu itam ñëpp leen war a sant, ndax lu ñu fi def ñun lañ ko defal, ndax suñ ko defutoon buñ dikkee ñoo koy def. Kon ñoo kooku ñëpp amal na leen ak cant. Moo tax sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, te na ngeen xam ne dane sëñ Mbàkke Soxna Lo su masaane yebal kenn ngir mu dem defal ko dara, da koy booleeg la koy sontul lay tax loola àgg, da koy booleeg moom, nga xam ne soo àggee rek loola day daal di yéwén. Waaye nee na moom nag su yebal nit ngir mu dem defal ko dara, nee na loolu day yegg ba noppi mu door la ko yebal, mu door la faa yebal. Kon nag loolu ba tey ci xeeti cant yi rek la. Kon daal nañu xam ne jëf lu baax moom kenn defalu ko kenn, kenn ku nekk sa bopp ngay defal. Te lii jëf ju baax la, soo ko jëfaloon ku jërut jëfal sax yàlla dana ko nangu, rawatina nag nga jëf ko ku jara jëfal. Kon nag kenn ku ci nekk defulul kenn dara, kenn ku nekk boppam lay defal. Waaye jëf ji nag lu mu rëy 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 nañ ci jiital sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala, wéetal ko te nangu ne moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom, nangu ko jaamu jaamu ko set, jaamu ko rafet, te xam ne moom rek moom mooy yàlla. Bu kenn bokkaale yàlla, bu kenn salfaañi ndigali yàlla yi, ni ñëpp jaar ci li yàlla digali ñu di ko def te moytu li muy tere. Loolu tim sëñ bi soññee na ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Loolee itam mënuñu koo def mukk lu dul ne dañ koy jaare ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolee mooy ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Sunna si yonent bi bu mu la jaaxal, bu dégg ñu naan sunna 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 mooy nit yoon wi Sëriñ Tuubaa jàngalee, loolu rek mooy sunna. Ku ci jaar yaa nga ci kaw sunna, foofee mooy yoon wa. Ku ci jaarul nag yaa ngi ci ñal, yàlla na la yàlla may ba nga dab yoon wa, waaye nag ci ñal la nga jaar. Kon loolu nañ ko xam te gën a yokkaat Pastef yi bu baax. Fi ñu toll nii kat laxasaayu dafa jot ci waa kër Baye Sëñ Ndiaw Mansour, ndax ginnaaw bu mbir jógee bu ñuy sas ca sas yi gën a rëy ca lañ lay dobbil, kenn du la ëppale, kenn du la ëppale. War ngaa xamaat sa bopp. Bu liggéey dikkee, liggéey ya gën a metti, ya gën a jafe, ya gën a compliqué yooyee lañ lay jox, war ngaa xamaat sa bopp.
Kon la koy waral, la ñu waral nag suñ luñ song mu daanu mooy boole xol yi, ñëpp ànd nekk benn, kenn bañ a jàppal kenn dara, kenn bañ a am ñaaw njort ci kenn, ñëpp rafetal rek te xam ne kenn ku ne boppam la koy liggéeyal. Baye Sëñ Jaw nee na woon kenn ku ci nekk boo jëfee na nga mane, nee na lépp sont. Kon kenn ku nekk na jëf na mane rek, kenn ku nekk na jëf na mane rek te yar boppam. Boo yaree sa bopp, keneen yar boppam, mbooloo mi kenn ku ne yar boppam, ñëpp yaru ak ndëngate du am. Ku dëng rek na nga xam ne yaa dëngal dëkk, yow yaa dëngal, waaye waroo dëngal. Ci ñu jubal nga war a bokk te da ngaa war a jub jubal. Loolu nañ ko xam bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Mi ngi ñaan mboolem luy njàqare ak luy tiis ak luy wéradi lépp yàlla na ko suñu borom saafara. Waaw, kon mboolem loo xamante ni ne lu nit bëgg la, yàlla na ko suñu borom yëkkati teg ko ci sa loxo te def ko mu doon la gën ci yow, te woyefal ko, seeral ko ba mu sedd guy, mu teg ko ci sa loxo nga jariñoo ko. Yàlla na suñ borom ubbi xol yi duy ci ay leeram ba mu fees. Yàlla na suñ borom ubbi ay xéewali yërmaaneem su wisaare li ko ba mu doy sëkk, poos yi yëg ko bu baax, comme noonu te wax na ko fa ba poos yi yëg ko, kenn ku nekk sa poos diis ba sëriñ bi lu bëggee dara bu la gisee sax du jar wax keneen, lépp day daal di sontu ci saasi. Yàlla na leen suñ borom boole ca loolee te boole ñu ko musal nu nag ci mboolem ay yeeg musiba yeeg balaa yi yëpp ak mboolem xeeti nattu yëpp, te yëkkati maqaama yi yóbbu ko ca maqaama góor yàlla yi gën a màgg. Yàlla noonu ko suñ borom defal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Liggéey bi rafet na, am ngeen jaajëf bu mat sëkk. Ñu wëlbatikuwaat nag delluwaat di leen fàttaliwaat tim liggéey yi mi ngi ci sunu kanam te bari na lool te ba benn waru cee taxaw. Jumaay Daaru Rahmaan Jaw jee ñi ngi koy soññee, ñi ngi koy soññee, te lu ci waay def sa bopp nga koy defal, kenn defulu ci kenn dara. Boo ko ci defee fii ak jumaa jaa ngi taxaw ñu ciy julli, ku julli rek sa yool ba fekk la ci sa biir bàmmeel illaa yawmil xiyaamati. Kon nag ginnaaw loolee ubbeeku na, na kenn ku nekk yëkkati alalam mu def ko ca. Jumaa ji dafa war a àgg, wërte weesu ren, dafa war a àgg, ndax lu ko àggale am na ci kër gi. Na xol yi ubbeeku rek ñu yëkkati def ko ci mu yegg, ndax dafa war a yegg. Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, te na ngeen xam ne tamit dëkk yëpp dañoo war a am jumaa. Jawe dafa war a am jumaa, Ngéejaan dafa war a am jumaa, te ñun rek ñoo ko war a def. Kon nag loolu nañ ko waajal, na bii daal na daal di sotti ñu songaat beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tàllal leen, sëriñ bi def ñaan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Maam Góor Jaw Umaydu Rabbil Faqir moo leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi sunu sëriñ sëñ Cheikh Diaw, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, di feddali suñu laxsaay ak suñu njëbbal, di ñaan yàlla mu nangul ñu ko. Naka noonu itam ñoonu la ñuy ziare ay rakam ci njiital sëñ Xaadim, sëñ Mut Jaw, sëñ Cheikh Anta ak mboolem seeni rak, di ziare itam mboolem jullit yëpp ak murid saadix yi. Ñu ngi leen di ziare baax, di am mbégte ci liggéey bi ñu ñu joxoon. Ñu ñëwoon fi depuis alxames ba léegi si wax dëgg yàlla, te itam ñu defe ko ni ko sëñ bi bëggee, comme ni ko sëñ bi waxee. Ndax biñ fi ñëwee ñun waa Kër Baye Serigne Diaw ñun lañ joxoon liggéeyu gerte gi, maanaam dajale gerte gi def ko ay pile fee ca kër sëñ ba. Loolu it bañ ca jubloo itam wax dëgg yàlla defee nañ ko defin mu mucc ayib, ndaxte dañoo jëloon équipe boo xam ne si ñoom ñooy taxawu gerte gi fañ koy pile, nga xam ne ñoom lu ñëw danañ ko pile pile bu dëppook jamono, pile boo xam ne si danañ ko mën a compter itam buñ ko soxlaa, buñ xamee, buñ bëggee xam ñaata la. Te loolu lépp itam def nañ ko ba defin woo xam ne si wax dëgg yàlla mucc na ayib. Ba tey ji boo demoon fañ pile gerte ba, boo taxawee rek da nga mën a xam ñaata saak moom lañ fa def, te du caaginte da ngay wàññi benn par benn, lépp wàññi nañ ko ba mat. Loolu nag wax dëgg yàlla ak tawféex la goo xam ne si yàlla may na ko kër gi, ndaxte Xaadim Suur moo jàppoon ci liggéey bu mel noonu, moo doon def lu mel noonu. Wax dëgg yàlla def na ko defin wu mucc ayib ak ñam ca àndaloon ñëpp. Baye Seer it moo fa nekkoon ak sëñ Baara ci taxawu liggéey ba. Loolu itam la am solo la. Di sant mbokki taalibe yëpp rek ak commission yi nga xam ne si jàpp nañ ci liggéey bi, rawatina waa Touba nga xam ne si ñoom lañ jébbaloon liggéey bi ci njiital sëñ Mbàkke, ak waa Daaru Rahmaan ñoom tam, ñoom ñi nga xam si ñoom ñoo ci lëkkandoo woon ci njiital sëñ Ablaye Yadd.
Di sant itam waa communication ci njiital sëñ Njaga, nga xam ne si moom tam def na fi liggéey bu am solo. Di sant itam Mawahibou TV ci njiital sëñ Mbaye Diaw Mawahibou, nga xam ne si moom moo jiitee canal bi, moom tam ñu ngi koy sant bu baax, def na ci liggéey bu am solo. Di sant itam mbokki taalibe bi yëpp rek, kenn ku ci nekk daal ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga am tawféex, yàgg ko fekke, Yàlla faj suñuy aajo comme ni ko sëriñ bi waxee. Ndax reportage bi mu ngeen ko seetaanee, comme ni ko sëriñ bi waxee, moom dara xëjatu ci lu dul sant Yàlla rek. Kon nag Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp ci barke Cheikh Moustapha.